Maa ngi koy wax ak benn mbokk taalibe boo xam ni noo bokkoon daara, waaye loo ko wax mu contre ko, ba faf contre Cheikh El Hadj Malick. Maara day taali alko. Te kat ci kër gi leen ko yare, ci kër gi lañ ko jàngale, ba mu xëy ni dëng dëngaaral, waaye xëy rek weddi ñëpp, ba jël bagage am dem yoonam. Boobaak léegi mat na 20 at ak lëf. Bërki démb ndeke ñëw na Ndakaaru, jaar sama kër, làmb bunt ba fekk ñu tëj ko. Mu bind ci benn kayit taf ko fa, def ci ni yonent bi mësul tëj buntam. Ah, xale bi ñëw, benn góor a ko fi taf de. Ma dindi ko bu jëkk, ma ni ko dina dellu si, mu ni ma waaw. Ma bind taf fa ni ko bu ñëwee na ko jàng, ma def ca ni ko yonent bi dëkkewul woon Fann Résidence. Waaw. Waaw. Ah, yow nekk ci dëkk boo xam ni boo tëjul sa bun doo xam kuy ñëw ci sa njaboot. Ah, doo xam kuy tëb mara day tali li xew. Ma ni ko wax ko ni ko rekk moo nu gënoon lew jamono. Wallaay.